Waaw, loolu de moom soxna si, xam nga lu ñuy ñaawlu la, ndax benn jullit mooy, waxuma la ku du jullit sax, waaye benn sénégalais du rafetlu nga tëj télé. Ñu dem ba mënatuñu émettre seen signal, nit ñi di def don ngir seen fondation boobu tudd Al Waqf. Waqf nag moom fi lañ ko fekk. Waqf moom li muy firi ci arab mooy comme ni yaa ngi gis kaare sëñ Mourtala yi dañ fi def al waqf lillahi. Nit ñi am seen ñaar dërëm ak seeni dërëm di ko def ngir jàppale Walf, ñu dem ni ko dañ koy tëj. Te li ci gën a metti nag, maanaam loo kooku ñu naan Anita Diop. Ndax daa mel ni moom moo publier ni dañoo war a tëj, dakkal loolu, teguñ ci ay simili ñu dakkal ko. Kon nag loolu li ñuy wane daal mooy ñun suñu état bi moom fi mu toll nii, soxna si, doy na waar lool. Walfadjri nag moom télé askan wi la, ndax boo xoolee image yi mujjoon jàll, maa ngi dégg rek sànq ni maa ngi koy gis Sidy Lamine Niass di waat ni bu mësee am kenn ku mës a jàppale ci président ci zahir ak ci baatin, nee na président Macky Sall la. Te tey ma nga ci dëgg, ñun ñoo ngi ci fen. Li may wax nag toujours di ko wax, maanaam naal dawlatul baatilu saa wa dawlatul xaq ila saa, maanaam daal nguur goo xamante ni moom teguwul ci dëgg, ala kulli haalin day daanu. Nguurug Yàlla nag rek moom mooy sax ba faw ala kulli haalin. Kon ñi ngi ñaanaat ñi nga xamante ni ñoo jiite réew mi, maanaam ñi nga xamante ni ñoo coupé signal Walf bi, lii du def lu dul yokku leen ay ñu leen gën a mere rek. Du leen yokku dara lu dul ay ñoo xamante ni dañ leen di mere. Ndax Walf boo ko daggee, coupé nga monde ñu bëri fi ne dëkk yi gën a sori. Am na ñoo xamante ni xibaar bu Walf joxewut duñ ko seetaan. Xam nga réseaux sociaux yi àggul ci, am na yenn village yu sori yoo xamante ni xamuñu sax ay internet, pour ñu accès ci lu jafe la. Walf la ñuy jàpp di ko seetaan, di xam lu xam ci réew. Man nag dama jàpp ni ku mel ni président Macky Sall, lu mel ni Walfadjri dafa waroon a nekk télé boo xamante ni saa bu xëyee daf koo war di seetaan, di xool sénégalais yi soxla yi ñuy jànkonteel. Te RTS du ko wane, beneen télé du ko wane, Walf di ko wane. Kon ñi ngi wax ni sénégalais yépp nañu jàppale taxaw Walf fépp fuñ boo xamante ni mën nañ faa jaar ba dimbali leen, ñu wan sénégalais yi ni lii télé Walf la. Comme ni ma koy waxee nag, inna Allaha la yughayyiru ma bi xawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Walf mësul sensé. Jamonoy Ablaye Wade dañ doon wax naan Walf opposant bi la nekkal. Léegi nee nañ Walf ci opposant bi la nekk. Kon nag loolu bu amee, nit ñi ñoo war a xoolaat seen bopp te xam ne Walfadjri, ni ko Sidy Lamine Niass waxe woon rek, télé boo xamante ni ala kulli haalin day sax ba faw. Kon ñu ngi ñaanaat ñi nga xamante ni ñoo jiite yëf yi, ñu delloo ci seen xel, dimbali waa Walf, xam ni télé askan wi la, Walf ñëpp a koy seetaan. Am na loo xamante ni nag du def lu dul yokk leen rek ay noon ñoo xamante ni bu doon am nañ benn bu ñu dese ci président Macky Sall, bu ñu xoolee lii seen benn mbëggeel boobu day rocci kuwaat. Yàlla na jàmm yàgg ci sax ci Sénégal. Yéen itam waa 313 ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax, di ñaanal suñu waa jooju nu mu tuddati, Ibrahima Fall, nay leer, suñu borom teggi ko ci natt bi. Ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax, wax dëgg Yàlla. Ñu ngi koy montale suñu solidarité, di ko wax ni rek moom jàng na, xam na li ci nattu. Ala kulli haalin, li sëñ Moussa Ka waxoon rek lay daaneele: suñu boroom xarit balay musi baal ngir dara jaal ko mbaa muy ku ñuy baal, bala laa wóolu ba jox la mbir yi, faw nga aw ci tànki mbër ya. Kon nag kaso boobu mu xam ni njëkku fa de nekk, du mel moom moo fa am na góor Yàlla yu bari yu fa nekkoon. Kon ñu ngi leen di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa
Merci beaucoup, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Am na keneen ku nekk ci ligne bi. Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Aleykum salaam, sëñ bi.
Soxna si, na ngeen def?
Ñu ngi fi, sant Yàlla bu baax, alhamdulilah. Bàyyi ngi ci jàmm bu baax.
Waaw, dañuy rafetlu, dañuy tàmbale d'abord di jaale Sénégalais yi si événement yi nga xamante ne nii moom lañ génn, parce que lu fi rot si bakkan ëpp na lool trop. Te benn bakkan bu rot rek déjà dafa bëri, waxuma la ñu lay wax lu ëpp ay 20 personnes ñi gaañ. Donc ñu leen di jaale seen mbokk, di ñaan Yàlla xaarale àjjana ñoom ñëpp.
Amiin, incha Allah.
Bu loolu te parce que loolu Alxuraan daf ko wax. Alxuraan nee na nag képp koo xamante ni rey nga benn bakkan, mel na ni rey nga waa àdduna yëpp. Kon nañ jàpp ne ñoom ñi nga xamante ni ñoo nekk ci ginnaaw loolu, dañuy jàpp ne gis nañ ay nervi yoo xamante ni ñoom ñoo nekk ànd ak policiers yi di yore ay fetel di ko tirer ci kaw manifestant yi. Te loolu noonu ñëpp gis nañ. Kon nañ xam ne ñoom mel nañ ni rey nañ waa àdduna yëpp. Bu loolu weesoo, damay ñëw si li nga xamante ni mooy seen titre bi, mooy signal Walfadjri bi nga xamante ne nii dañ kaa coupé. Donc loolu man d'abord damay dénoncer lenn fait bu si am, mooy manque de solidarité bi nga xamante ne nii presse bi wane na ko si. Parce que démb gis nañ point de presse bi nga xamante ne nii waa Walfadjri ñoom ñu ngi ko doon def. Daanaka boo xoolee, à part Presse en ligne bi, presse classique bi, daanaka dootu ci ñu jël si yenn position yi. Donc loolu noonu man damaa jàpp ne lu war a mën a ñàkk la, ndaxte buñ coupé signal Walfadjri, dafa war a mel ni coupé nañ signal yeneen télé yëpp. Te loolu noonu jamono ki nga xamante ni moom mooy Sidy Lamine, ñoom Babacar Touré, ba mu fi amee, gis nañ ne bañ coupé Sud FM, Sidy Lamine dafa dem jëli li nga xamante ni moom mooy jëngalu Sud FM, ñëw teg ko Walfadjri, mu mel ni ñeenee ñoom ñooy wax. Kon donc manque de solidarité boobu noonu dañ koy dénoncer ci wax ne presse bi war nañoo mën a gën a bool, parce que nguur gi lu mu bëgg, buñ leen si bàyyee, kenn dootu fi waxati, kenn dootu fi waxati. Donc loolu noonu ñoom ñëpp ñoom ñoo war a bokk ñu ànd xeex ko, nga xamante ne ni Walfadjri dafa participer si démocratie Sénégal. Nguur gi nag ñoom ci seen logique lañ nekk, ñoom buñ leen toppee moom kenn dootu waxati, kenn dootu waxati si réew mi. Donc gis nañ li nga xamante ne nii tamit def nañ ko si guddi gi, Sénégalais yi continuer di jéem a solidariser wu, di dimbale waa Walfadjri te li nga xamante ne seen initiative personnelle la, nekkul waa Walf ñoo ko sàkk, ñu ñëw arrêté loolu noonu. Wave, may profité foofu tamit di wax ne Wave, ils sont lu ñu def foofu noonu irresponsabilité de leur part, parce que waruñ toog état di leen teg pression ba nga xamante ne ni dañuy ñëw di arrêté fondation boo xam ne waa Walfadjri ñoom ñoo ngi koy defaral. Donc maa leen sant di leen gërëm.
Voilà, merci beaucoup. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, di leen continuer di liker live bu baax a baax a baax, di ko partager. Am na ku nekk ci.